Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل الممات فإنه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi mooy fanweereelu bind bi, numéro 30 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ci bind bi weesu ñu ngi woon ci ñaan. Ñañ xam ne mbokk yi, ñaan muy tàllal say loxo ñaan borom bi tabaraka wa taala bokk na ci li gën a mën a joxe xaritoog borom bi, ndax kat borom bi dafa tabe, te képp ku koy ñaan la ngay ñaan mën na la koo jox. Borom bi ak tabeem tax na ba amul dara lu gën a tedd fi moom ñaan. Maanaam ñaan dafa rëy ci moom rëyaay goo xam ne moo tax fi mu ko toll moom rek ko xam moom borom bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko ne laysa shay'un akramu ala Allahi min ad-du'a, amul dara lu gën a tedd fa Yàlla ci Yàlla ci ñaan. Ñaan dafa rëy ci borom bi tabaraka wa taala. Kon yow jaam bi nga xam ne yaa sukk say tànk di ñaan borom bi tabaraka wa taala soxla, bul jàpp ne mukk li ngay wax borom bi déggu la wala amu ci soxla. Ah kay, li ngay wax noonu mi ngi lay dégg te mi ngi ci am soxla bu baax te mi ngi koy jàpp. Te borom bi dafa tedd teddaange joo xam ne ab jaam sax du sukk du ko ñaan mu di ko delloo. Kooku moom borom bi ci boppam du ko def. Ab jullit nga wéetal Yàlla ñaan ak ñaan Yàlla delloo ko, loolu Yàlla du ko def. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko wax. Mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam mu ne amul benn jullit boo xam ne mi ngi ñaan ak ñaan, ñaan goo xam ne bàkkaar nekku ca, dogug mbokk nekku ca, lu dul ne Yàlla dana ko ci jox benn ci ñett yi. Benn, mu gaaweel ko lim koy ñaan noonu jox ko ko, mbaa mu dencal ko ko ba alaxira, mbaa mu wëlbatil ko ci ay wu naroon a jëm ci kawam. Ba mu waxee loolu, saxaaba yi ne ko ah kon de danañ baril lu ñuy ñaan. Mu ne bay bu ngeen baril, Yàlla gën a bari. Xadis yi yëpp xadis yu wér la. Kon borom bi tabaraka wa taala dafa tedd teddaange joo xam ne moom dafay rus sax ab jaamam, ab jullit koo xam ne wéetal na borom bi tabaraka wa taala di ko ñaan mu koy delloo, du koy rus. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne inna Allaha xayyun karim yastaxyi ida rafaa arrajulu ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran xaa'ibatayn. Yàlla dafa nekk ku bari kersa, ku tedd, dafay rus moom borom bi benn waay di yëkkati ay loxoom di ko ñaan, borom bi di ko delloo noonu te du ko ci defal dara.
Kon foo yëkkatee say loxo rek, bay boo nga xam ne bu dee ne bokkaale woo borom bi tabaaraka wa taala, ab jullit nga. Xanaa nag ngay def yenn bàkkaar yi nga xam ne day tax moom sax ñaan du nangu, comme ay lekk riba yu mel noonu. Waaye daal bu yooyu amul, na la leer ne borom bi tabaaraka wa taala du delloo sax ñaan. Léegi nag ndaka la koy nangoo, moom borom bi moo ko xam. Bu ko neexee mu jox la ko léegi nga jël, mbaa mu fegal la ci ay wu naroon a dal sa kaw. Da nga naroon accident le 30 ci weer wi, borom bi ajal la ko le 30, ngay dox di dem ak a ñëw mel ne dara xewul. Yow nag jaam bi doo xam lu xew. Bu ko defee yow nga jàpp ne sax ñaan nanguwul, fekk bis ne bis boobu da ngaa waroon a faatu, wala bis boobu accident bu metti moo la waroon a dal, ya borom bee ko aj. Loolu xamoo ci dara. Yow dangaa waroon a génn fii, benn jinne fàdd la, borom bi fekk na ko ci ñaan gi nga doon ñaan léegi, yow xamoo ca dara. Wala boog borom bi xool xam ne yow lii ngay ñaan de, bu la ko joxee fii musiba lay doon, mu ajal la ko ba alaxira. Ban moo ci gën nag? Moom borom bi booba la lay defal, moom nag moo ko xam. Moo tax jaam bi ñaanal sa ñaan rek, boo gisee mu jox la léegi santal, bu la joxul léegi bul xarab de, wala nga ne borom bi daal moom boo ko ñaanee du la jox. Ñu bari loolu la ñuy foog, ndax dañuy tàllal seeni loxo léeg-léeg ñaan duñ gis, ñu jàpp ne moom borom bi nanguwul wala amul soxla ca lañ ñaan. Déedéet, fekk moom Yàlla dafa tedd, waaye nag dafa boole tedd ak xam ak xereñ. Bari na jaam bi yu muy ñaan yoo xam ne buñ ko koy jox rek musiba di ko dal. Bari na mbir yoo xam ne yaa ngi koy bëgg te boo ko amee musiba dal la ci saasi. Subhanallah, léeg-léeg nga dégg ci ay xissa yoo xam ne da ngay yéem koo xam ne da daan bëgg benn mbir, bëgg gu doy waar, lu ne mu daj ko ca. Keroog ba muy am mbir mooma lay faatu, wala boog ca la ko benn feebar yi dalee boo xam ne kenn du ko fajati, wala boog maanaam addunaam yépp lay yàq. Loola du xamul woon ne kon lii mu doon ñaan di ko bëgg ndeke musiba la ci moom. Kon booy ñaan it del bàyyee sa bopp borom, moom moo xam. Bu la joxee léegi falilah alhamdu, bu dee ne dala koo dencal ba alaxira, alaxira moo gën. Donte nag jaam yi moom ci àdduna ñu ci bari dañuy jàpp ne moom luñ nar a yeexe ba alaxira moom daanaka nañ ko bàyyi noonu. Ñu bari noonu la ñuy waxe, jàpp nañ ne alaxira daal xanaa du ñëw wala dafa sori. Fekk nag ña xam dëgg dëgg dëgg, ñoom xam nañ ne moom lañ la dencal alaxira loola moo gën sax liñ la jox tey, parce que alaxira mooy lay des, te léegi nga dem fa, te bis boo fa demee ca ngay xam lañ la dencal waloor wam amoon, ci ngay koy door a comparer. Waaw, bu ñu la ko joxoon ci àdduna ak lii ñu la dencal tey, ban moo ci gën? Kon del bàyyi sa bopp borom bi te di ko yaakaar, tey bari looy ñaan, parce que kat borom bi moom lim yor mënoo koo jeexal, te foo ñaane rek moom garantel ne la dana la defal benn ci yi. Kon nag del bari looy ñaan. Kon daa bokk ci pertement mooy nit ki di sàggan ci ñaan. Comme que dangaa am borom boo xam ne moom daa bëgg ku ko ñaan, te foo ko ñaane mu defal la benn ci ñett yii, kon looy xaar? Del ñaan. Boo amee soxla del ñaan, boo amul soxla del ñaan. Ñu bari dañuy foog ne borom bi tabaaraka wa taala daal bala nga ko war a ñaan rek da ngay nekk ci jafe-jafe. Moo tax ñenn ñi sax buñ gisee koo xam ne dafay ñaan di jooy, dee dañ ñaan xanaa kii daa am problème. Déedéet, fekk du noonu de. Borom bi tabaaraka wa taala dee ko jaamoo ci ñaan ko toujours, del ñaan même boo nekkul ci problème, même boo nekkee ci ay xéewal yu rëy rëy rëy, booba del gën di ñaan, mu di la gën di jox. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne day dana bëgg Yàlla di ko wuyu buy ñaan, Yàlla di ko wuyu ci ñaan ga, bu fekkee dafa nekk ci tartar, nay bari lu muy ñaan. Bu fekkee dafa nekk ci ak yombal, ku Yàlla ku bëgg Yàlla di la wuyu, maanaam di nangu sag ñaan bu fekkee da ngaa nekk ci tartar, parce que léeg-léeg am nay tartar yoo xam ne da ngay soxla ñaan gu gaaw mbaa musiba am. Léegi loolu nga bëgg muy am, del fexe ba boo nekkee ci yombal del bari looy ñaan. Waaye koo xam ne bu nekkee ci yombal moom day mel ne ku fàtte borom bi, bu demee ci tartar nag door a jub noonu Yàlla xettali ma, Yàlla xettali ma, kooku li muy def wóorul. Kon boo nekkee ci yombal, alal jaa ngi ñëw, wér gi yaram gi, njaboot gi ñëpp a ngi ci jàmm, amu benn problème, booba nag del bari looy ñaan lool. Loolaay tax bis boo nekkee ci tartar bu xat, tey kat imma lii am wala dañ la rey wala nangam, bi nga tàllal sa loxo rek Yàlla daal lay wuyu ci saasi, daal lay wallu. Kon boo bëggee Yàlla di la wallu ci jamonoy xat-xat, deel fàttaliku Yàlla ci ñaan jamonoy yombal. Loolu lu am solo la, lu jara bàyyi xel la. Ñaan dafay jariñ sax ci ab dogal. Xam ngeen ne mbir yépp Yàlla da koo dogal, dafa dogal yi am, bind ko ca lawxul mahfuz ne nangam ak nangam ak nangam dana am. Loolee mu bind moom borom bi tabaraka wa taala da koy dogal bu waxtu wa jotee mu daal di am. Bis sàngam dana taw, bis sàngam ngelaw dana am, bis sàngam la diw di judd. Lii war a am ci àdduna bi yépp ba àdduna bi tàmbalee ba yowmal qiyaam, lépp Yàlla dogal na ko ba pare. Léegi nag dogal boobu noonu suñ borom tabaraka wa taala di dogal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabaar nañu ne ñaan mën naa tax ba Yàlla am yum ci soppi. Nga xam ne lii moo naroon a am, waaye ñaan Yàlla nangu ñaan tax la naroon a am sensé leneen am. Kon loolu day wan ni ñaan dana rëy na. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne inna duaa yanfau mimma nazal wa mimma lam yanzil, fa alaykum ibadallah bi duaa. Nee na ñaan dafay jariñ ci li wàcc ba pare, mooy dogal ba am ba pare, ak lii nga xam ne wàccagul, maanaam li amagul. Kon nag nee na yéen jaam Yàlla yi di leen ñaan lu bari. Masalan sa doom dafa xaw a dëng tuuti, di def ay ndëngati, bul ne kii alko na rek jeex na, deel ñaan rek. Yaay waajuram, yaay mbokkam, deel ñaan rek. Sa soxna dafa am problème, nga xam ne daa xaw a dëng di def yenn yi, bul ne alko na, kii kay jeex na, pare ci rek, déedéet, deel ñaan rek, deel ñaan rek. Danga am mbokk moo xam ne dafa dëng, bul ne kii kay nañ ko gàddaay kii, deel ñaan rek. Ñaan googu mën naa tax ba suñ borom bi tabaraka wa taala jéggal ko la weesu, waaye mu may ko tuub ba mu xëy nekk nit ku baax. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, mooy ñaan dafay jariñ ci mbir yi. Loo nekk ci ay jafe-jafe, bul ne lii koy jeex na xalaas, daal di rek ne moom man duutuma ci génn, déedéet, deel ñaan rek. Borom bi tabaraka wa taala yàgg-yàgg dana la wàllu. Lépp loo gis rek ñaan dana ca jariñ, moo xam li ñëw, moo xam li ñëwagul. Kon loo bëgg rek dee ko ñaan, loo soxla dee ko ñaan. Bul ne lii moom dara mënu ci dara. Boo ne dara mënu ci dara rek, borom bi bàyyi la ak sa bopp. Waaye boo dee ñaan, Yàlla mën na la caa defal tawfiq. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaan ne laa yaruddul qadar illa du'a. Nee na dara munta delloo ab dogal bu Yàlla na dogal ba pare, dara mënu koo delloo lu dul ñaan. Maam dogal bi Yàlla dogal, nga xam ne moo nar a ñëw dal sa kaw, amul dara lu ko mën a fanq ba mu des ñaan. Ñaan moom nit ki mën na ñaan wala ñu di ko ñaanal ba lu naroon a dal ci kawam bañ a dal ci kawam. Xoolal, moo tax muy wax fële ci xadis ba la ne ñett la la ciy jox ci ñaan gi: benn mu jox la ko léegi, mbaa mu fegal la ci musiba. Kon musiba moomu doon ñëw sa kaw ab dogal la woon, ab dogal la woon boo xam ne daa naroon a ñëw sa kaw. Maanaam am na dogal bu Yàlla dogaloon ci yow ne yow da ngaa war a dugg kaso, wala am na dogaloon bu Yàlla dogaloon ci yow ne yow mii de musiba mu rëy sàngam dalaa waroon a dal, waaye ndekete wóote sag ñaan fanq na ko. Kon ñaan dana delloo ab dogal. Mu ne wala yazidu fil umri illa al bir, dara du dee yokku ci ak dund lu dul nit ki di def lu baax jëmale ci ay waajuram ak di def lu baax jëmale ci nit ñi. Loolu mën naa tax Yàlla yokkaat sa dikk ba nga xam ne da nga fiy gën a yàgg. Kon loolu lu am solo la. Beneen mbir moo di ne nit ki léeg-léeg mu nekk ci ay jafe-jafe yu metti, boobaa na ko diis borom bi tabaraka wa taala te wëkkiirlu ci moom. Dëgg la nag, jafe-jafe boo gis man nga koo waxtaanee ki nga xam ne jàpp nga ne di mën na la cee jariñ, moo xam ci ay xalaat wala sax ci ay man-man. Waaye nag na nga fexe ba loola na nga ko yemale ca cadre ba mu gën a xate la ca munta ñàkk rek. Nit ñi nag fuñ jaar di dimbalante seen biir, ndax noonu la Yàlla bindi nit ñi pour ñuy dimbalante. Moo tax Yàlla def nit ñi ñu doon ay mbokkoo, ay mbokk. Mbokk googu lu muy jariñ mooy bu kii amee jafe-jafe, ay mbokkam mën a taxaw jàppale ko. Looloo taxit ñuy doon ay xarit, looloo taxit ay wóllëreeg yooyu yëpp di am. Relation yooyu lu muy jariñ mooy bis bu jafe-jafe taxawee, Ñoom ñoo ñëpp ñu ànd doon benn ba jafe-jafe ba jeex, ñu continuer waat. Bu keneen amee jafe-jafe, ñëpp taxawaat defaat ko noonu. Waaye na ngay moytu say aajo yépp rek nga koy diis nit ñi rek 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 rek, nga xam ne fuñ toll yaa ngi jàmbat rek, jàmbat ci nit ñi rek, jàmbat ci nit ñi. Loolu dalay yóbbee merum nit ñi, tey duñ la mën a fajal say aajo, tey it day taxit borom bi mere la. Del fob say aajo di ko diis borom bi tabaaraka wa taala, di ko ñaan lu bari, gëm ni sa aajo Yàllaa ko mën a faj. Dëgg la nag, doomu aadama yi boo gisee koo xam ne wóolu nga ko te nitu secret la wala dara, mën nga ko wax sa yenn aajo mu faj ko, wala bu fekkee mën na la am lu mu la ca jàppale, loolu dara nekku ci. Waaye koo xam ne rek fu mu toll rek mi ngi ci nit ñi jàmbat rek, ku fu laaj rek kay mbiram, kooku la ko dal aajoom joojee da dul faju te da koy yokk gàcce te day tax ñëpp xamal ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci xadis bii ne ki nga xam ne ak ñàkk dafa wàcc ci moom, mu daal di koy nekk rek wàccee ko ci nit ñi, di ko diis nit ñi rek, nga xam ne comme gis rek wax la ko, nga xam ne laaj rek mooy méccaam, nee na kooku ak ñàkkam du mas a faju mukk. Waaye koo xam ne nag ak ñàkk dafa wàcc ci moom, mu wàccee ko ci Yàlla, diis ko Yàlla, nee na Yàlla dana ko andil aw wërsëg woo xam ne wu gaaw la wala wu yeex. Kon nag foofu nekk di wayaan ak di laaj rek, déedéet, loolu warta doon jikkoy jullit. Kon daal wàllu woowu moom muy laaj wala wut ndimbal wala dara, kooku kaa bu metti metti moo ko waral. Waaw, koo xam ne maanaam dafa toll ci kaa bu doy waar boobu moom mën naa dem, te it bu mu koy matale, maanaam bu mu doon kum gis rek laaj la, waaye nay xool ña nga xam ne mën nañ koo dimbali te doon lu sutura ñooñu rek mu yem foofu. Bu ko defee ñu dimbali ko, mbir moom mu weesu kaa booba jeex. Ndax am na yenn kaa yoo xam ne nag bu la ci kenn dimbaliwul, loolu day gën a metti, day gën a metti, te mën naa dem ba sutura xaawi ko. Waaye lu dul loolu, ab jullit wërta rek nekk koo xam ne ab laajkat lay doon, toujours rek say aajo nga koy laaj nit ñi, laaj laaj laaj, jox kii, jox ma, jox ma, jox ma, jox ma, déedéet déedéet. Laaj moom ab jullit waru koy bari, maanaam bu ko defee rek mooy kaa daruura, maanaam fa loro mën a yam am na, te na ko yamale fa mu war a yam rek, jërul mu koy def ko ne. Bu ko defee nag ay laajam moom mu koy jëmale nag ci borom bi tabaaraka wa taala, ay soxlaam na koy diis borom bi tabaaraka wa taala guddeeg bëccëg, borom bi dana ko di fajal ay aajoom. Yàlla nañu borom bi fajal suñu aajo ñun ñëpp. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب